Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jaamu, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey, ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ànd ak yéen ci gaa yi demoon Habasa, Éthiopie, ci njiital Jaafar, nëbbatu ci buur boobu ba yéeféeri Màkka topp leen. Yàlla may jullit ya ndaw ndam te discours Jaafar, discours ba yëngal buur ba ak ña ko waroon, ba ñu am ndam bu rëy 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 rëy. Kàccoor boobu nga xam ne mooy saay-saay bi ma Màkka yónni woon, muy Amr ibn As, mu ne comme ñi am nañ ndam suñu kaw, duma leen bàyyi, ëllëg dinaa ñëw jaxase leen buur bi. Abdullah ibnu Abi Rabia ne ko bul def loolu, ndax ñi kat donte ne dañoo wuuteeg ñun, suñuy mbokk lañ, ndax boo leen yëng jaxasee léegi ak buur, buur bi jàpp leen fi, tëj leen wala rey leen, ñun ñi ñooy perte, ndax kat ñii suñuy mbokk lañ, bul def loolu. Mu lànk moom Amr, mu ne bu sobee Laata ak Uzza xërëmam ba, ëllëg dinaa ñëw jaxase leen ak buur bi di Najaasi. Mu ne ko looy wax? Mu ne ko dinaa leen wax ne innahum yaquluuna fi Isa bnu Maryam qawlan aziman. Ñoom day boo déggee yow buur bi li ñuy wax ci Isa, sab yonent bi Yàlla yónni ci yow, soo déggee lu garaaw li ñuy wax ci moom, ha kon ñii doo leen fat, kon ñii doo leen dalal, kon ñii kat doo dëkkook ñoom. Ah, mbokk jullit yi, ngeen noon moom du mës a tekki ngembam, noon du mës a summi cummikaayam, day sonn rek noppalu, waaye du mës a tekki ngembam. Mu dem jaxase ca buur ba, ba xolu buur bi yëngu, buur bi daal di wootewaat jullit yi ne leen ñëwaat leen, dama leen a soxla. Ba ñu teewee ba tey ci kanam Jaafar, buur bi ne leen yéen de dégg naa dafa am lu ngeen di wax ci Isa. Maa taquluna fi Isa, yéen ana lu ngeen di wax ci moom? Ah, Isa ñun de waxuñu ci moom lu dul naqulu fihi ma qaala Allahu azza wa jal wa ma jaa bihi nabiyuna kainan fi zalika ma huwa kain. Balaa ñuy dem réunion nañ seen biir ne bu ñu buur bi laajee lu ñuy wax, Jaafar ne ko ñun de la ñuy wax mooy li Yàlla wax rek la sunu yonent indi. Situation bi lu mu mel mel mel, ñun loolu la ñuy wax. Dañu taxawee ci kanamu buur bi, buur bi ne leen maa taquluuna fi Isa bnu Maryam, yéen ala lu ngeen di wax ci Isa? Jaafar ne ko naqulu fihi allazi jaa bihi nabiyuna huwa abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu allati alqaaha ila Maryam al azra al batul. Waaye yéen ana lu ngeen di wax ci Isa? Mu ne waxuñu ci moom lu dul li Yàlla wax, sunu yonent indi ko, mooy Isa jaamab Yàlla la, jaam la bu Yàlla tànn yónni ko, innahu abdullah wa rasuluhu, ndawam la lu Yàlla yónni, wa ruuhun minhu, ruux la bu bàyyee ko ci moom, wa kalimatuhu, baatam la bu Yàlla sànni ci Maryam, Maryam mu set mu laab. Allahu akbar. Ba mu waxee loolu rek, fa daraba Najaasi yadahu ilal ard, buur bi daal di dóor loxoom ci suuf, benn bant bi mu yoroon. Allahu akbar. Ba mu waxee loolu rek, buur bi loxo kaan bi mu yoroon mu daal di koy dóor ci suuf, ne ko rëng rëng, daal di jóg taxaw, daal di fekki Jaafar fa mu taxaw. Mu ne ko lii nga wax day Loolu de la Isa waxoon. Labbe yi daal di koy wër moom Jaafar. Seen rongoñ yaa ngay sotteeku, mënatuñu téye seeni bopp. Najaasi daan ne Jaafar: izhabu fa antum suyumun fi bi ardi. Waaye dem leen, waaye tasaaroo leen ci biir dëkk bi, yéen daal am ngeen fi sécurité, kenn du leen fi laal, dara du leen fi xoqatal, kenn du leen fi tiital, piccam ay du naaw tiim leen, ndax li ngeen wax lool la Yàlla wax, lool la Isa indi. Ba nu ko nattee sa kàddu yi nga génne, looloog li Isa génne woon ñoo bokk benn balluwaay, ñoo bokk benn source. Allahu akbar. Mu daal di gestu ci Amr ne ko taraanga yi nga ma indiloon, ruddu alayhima hadayahuma, waaye ñaar ñi ñu yónni woon nañ leen delloo seen kado yi ñu indi woon. Wala xaajatun lii bihima, soxlawuma ko, ndax dañoo ñëwoon di ger buur bi, luy oor ak takkaay ñu dajale ko, daldi ne ko jox ñu ñi nga jël lii. Am nañu gàcce tey, torox nañu. Buur ba delloo na leen ko, nee na leen awma ci soxla. Ba pare mu ne fa wallahi ma axaza allahu minni rishwa hiina radda alayya ndeysaan milki. Moom Amr mu ne giñ naa ci màggaay Yàlla, buur ba da jëlul ndeysaan ger gi ma ko bëggoon ger, daf ma delloo sama moomeel, jëlu ko de. Lu tax? Parce que moom du tooñ, xam na diine. Ku am diine du lekk ger, ku am diine kenn du ko ger ba mu nangu, ak lu situation métti métti, ku am diine kenn du ko mun a ger. Amr nee na ñu daal di génn torox, nee na ñu xam ne mbir mi nag am na lu ci ne, ndax ñun fu ñu dem rek torox. Waaw, ku bàyyi Yàlla foo dem torox, ko àndal dina torox nga torox, kuy xeex lislaam fu mu dem day torox, kuy xeex woote Seyduna Muhammad, kuy xeex liggéey lislaam bi foo dem rek da ngay daanu. Ndeysaan daanu nañ ba julleetu, dellu nañu Màkk ak seen gàcce. Ban demee nag ñu ne tey nag li fi des mooy ñi fi yegg, ñi fi nekk ci ay jullit nañ leen jekkali nag, nañ leen rey, taal seen kër yi. Ñu daal di dugal violence, commencé rey jullit yi nag ña fa nekkoon, ak di leen torturer ak lakk seen kër yi. Ci la leen borom bi tabaraka wa taala yëgal nag ne Màkka nekkatul dëkkuwaay ci ñoom, nanu génn utali Madinatul Munawwar. Di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu di def ci ñun dégg ak topp. Yàlla taxawuñu, taxawu leen. Liggéey bi nga xam ne boobu ba léegi bi ngeen ko déggee yéen a ngi ci wuy si, yal na Yàlla subhaanahu wa taala fayal leen boppam. Jazakumullahu xeyran.